Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme dañu koy waxe, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal nga gaaw man si jot. Ñu daal di dikk jàngat ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye, discours bi nga xam ne nag amal na ko. Yooyu yëpp dinañ si dikk ak yeneen vidéo, incha Allah. Waaye vidéo tey bi nag ay wax aw waxtaan la woo xam ne am na solo lool si bépp sénégalais boo xam ne fal nga kii di Bassirou Diomaye Faye. Emmanuel Macron tamit moom it daal dinay félicité kii di Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ne mooy président bu France. Ma ngi koy ndokkale, di ko ñaanal jàmm, di ko félicité, waaye di ko ñaanal mu am ndam lu rëy. Moom mi di Bassirou Diomaye Faye moo ngi koy tàllal loxo tamit, moom Emmanuel Macron, ngir ñu liggéey. Maanaam moom Emmanuel Macron, li mu wax mooy daal am na mbégte lool ngir ànd ak Bassirou Diomaye Faye liggéey. Yooyu yëpp nag après, incha Allah, dinañ si dikkaat ak ay yeneen jàngat. Yaa ngeen jëf.
Di rafetlu seen taxawaay bu baax, di ñaan Yàlla mottali seen yéene, mottali suñuy yéene. Yéen bi nga xam ne tey moom la Pastef yenu, yéen na leen ko Yàlla oyofalal, rafetalal leen ko ba képp kuy sénégalais rek nga am ci mbégte goo xam ne amul fu mu yem, waaye am ci it yokkute gu dul ànd ak wàññeeku, jëlee ci naataange goo xam ne dootul jeex mukk. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Maa ngi dégg sànq ci débat yi gars yi ñuy wax affaire opposition, war nañu am opposition bu dëgër. Opposition bu ñu Yàlla defalee liñ bëgg, opposition dootul am ci Sénégal. Opposition bu tax ñuy, parce que opposition mooy ki nekk pouvoir dafay def lu la naqari, wala mu def lu jaaduwut, wala mu def lu jaarut yoon. Te ñun dañ gëm ni ñii nii, bu leen Yàlla dimbalee, yaakaaruma ne danañ def dara lu naqari askan wi. Te nag aw askan nag boobu, opposition buñ koy wax rek daa fekk pouvoir ba teguwut ci yoon. Waaye pouvoir bu tegoo ci yoon, doxal yoon, doxal dëgg, population yitteel ko, mu satisfaire leen lépp loo xam ne lu peuple bi soxla, ci lay xëy, ci lay gont. Su boobaa ku fa taxaw ne da ngay opposé wu itam, peuple bi ñoo koy ñoom ngay opposé wu, waaye du gouvernement. Moo tax am nañ yaakaar ci ne rek bu ndimbalal Yàlla ñëwee rek, te ndimbalal Yàlla ñëwagul na, waaye Yàlla na sax te gën a yokk te jëm kanam rek. Ñëpp war a sant Yàlla, képp kuy sénégalais rek war nañoo sant Yàlla. Gërëm nag waa Pastef, rawatina nag président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, ndax gannaaw Yàlla li ñu am nii, bu doodoon ak Ousmane Sonko kon duñu ko am. Kon lëg bu lekkee alom la ko gërëmee cooy. Kon moom cant gi moom lañ ci war a jiital gannaaw sunu borom. Di ko ñaanal Yàlla nag fanu gudd lool tànd ak wér. Di ko ñaanal Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal képp ku nekk ci Pastef, di ko ñaanal rek képp koo xam ne bëgg nga lu baax, lu baax sa yitte la, waaye bëgg nga réew mi itam. Su ko defee kon ñun loolu lañ gëm, gëm nañ ne seen yéene bu matee, Sénégal dootul soxla sax opposant. Ndax Sénégal tey bu ñu Yàlla dimbale woon ñu yóbbu ko ba mel ni Libi, ba Libi da baax, ba Libi baax mu mel noonu, wala mu mel ni Qatar wala Koweït wala Dubai, su boobaa yaakaar naa ne ku fi wax opposant boo sàgganee, Sénégalais yi yow su boobaa ñoom ngay amal affaire, waaye doo am ak affaire gouvernement. Te am nañ yaakaar ci ne ñii nii tey Yàlla teg réew mi ci seen loxo, ñoo ngi am yaakaar ci ne li Sénégalais yi bëgg ñoom danañ jëfee loolu, dañ jëfee loolu. Loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax. Yal na Yàlla mottali yaakaar yépp nag, yaakaar ji yépp yal na Yàlla yeggale ko foo xam ne sax kawe na njort, ñu bokk fekkee bokk jëriñu. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen mbokk, seen xarit Ahmed Dame Gaye, ñi naan ko Gaye Sonko, ñi naan ko Dame Sonko. Cofeel gi moo xër rek, waaye patriote yëpp noonu lañ mel, soppante, bëggante.
Patriote yi, ni ñu bëggee président Ousmane Sonko, bëggee ko Bassirou Diomaye Faye, noonu lañ bëggantee ci seen biir. Ba tax na képp koo xam ne patriote nga, patriote yi munuñ laa seetaan ngay sonn wala ngay nekk ci métit wala jafe-jafe te ñu am ca pexe. Solidarité buñ koy wax, Pastef moo tax ñuy wax solidarité. Solidarité rek ak bëggante ak soppante ak dimbalante ak yërmande, te loolu la réew mi soxla. Réew mi loolu la soxla. Te loolu, koo xam ne añaanoo soxoroo, xam nga ne loolu moo am ci Pastef: soppante, bëggante, yërëmante, dimbalante. Loolu mooy àdduna. Kon su ko defee loolee, yal nañ ci Yàlla saxal, yokk kattan yi, yokk man-man yi, yokk sutura yi, yokk teraange yi, seddal xol yi, seddal yaram yi, faj xaajo yi, saafara jàngoro yépp, xéewal guy sotteeku di baawaan di saawaan ak teraanga juy sotteeku di saawaan di baawaan ba ñëpp jot. Lii daal mooy li nga xam ne rafet nañ ci njort lool, di ñaan Yàlla mottalil ñu ko ca nañu ko bëggee, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di jégalu ci guddal bi, xol bee sedd rek. Liñ ciy dolli rek mooy ñu xam ne réew du benn nit moo koy defar, du ñaari nit, du ñetti nit. Réew askan wa ñoo koy defar, ànd caag ña ko jiite. Te réew mi bu defaroo, li am solo mooy na réew mi baax, na réew mi defaroo. Bu defaroo rek, ñëpp gi ci seen bopp. Yaakaar naa ne fi mu nekk nii, nit ñi war nañoo bàyyi xel ci ne sa njëriñal bopp kum tax a jóg, koo xam ne sa njëriñal bopp rek moo la tax a jóg, su boobaa mën ngaa dem seeti feneen wala nga seeti leneen. Waaye réew mii daal, li nga xam ne moom lañ fas yéene, ñëpp jëriñu, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Waaye benn nit, personne rek, topp intérêt personnel am wala ngir man sama soxla, man nañ ma defal li ma bëgg rek, bàyyi askan wi, loolu moom dañu bëgg mu jeex tàkk ci réew mi. Njëriñ li daal dañ bëgg ñëpp jëriñoo ko, ñëpp bokk ko jëriñoo. Te loolu su amee, képp koo xam ne sénégalais nga, di nga ci gis sa bopp. Réew nag buñ koy wax, ña nga xam ne ñoo dëkk ci réew ma dañoo war a gis seen bopp ci réew ma, moo xam ca koom-koom bala, moo xam ci lu mu mën a doon rek. Ndax réew mi, ku ne xam na ne mën nañ wax ne ñoo ngi soog a am indépendance, am nañ ci yaakaar, ndax élection yii defe naa ne élection mosu fee am yu mel ni mosul fee am. Maanaam détermination bi askan wi am, peuple bi wone seen mat sëkk ci li ñu doon, xam li ñu bëgg, xam fi ñu jëm, te kenn kenn barrage bu ne teg nañ koy seen kanam, waaye dara, ñu ànd ci ak ndimbalal suñu borom rek ba Yàlla dimbali ñu ba yegg si fii. Kon na ñëpp ànd fas yéene bokk defar, na ñëpp ànd fas yéene bokk defar. Bu ñëpp paree pour defar rek, réew mi defaru. Bañ a topp intérêt personnel comme niñ ko waxee, nañ seet intérêt général, bañ a seet naan man sonn naa ci lii, laa war a am, laa war a am, wala maa defoon lii, wala maa defoon yooyu, amul njariñ. Li am solo mooy nañu bokk defar rek. Kenn ku ci ne fa nga nekk mun ngaa defar la nga man nga def ko. Su boobaa su baaxee ñëpp ay jëriñ. Kon lii mooy li nga xam ne rek moom lañ ci doon dolliwaat, di jéggalul kàddu gi lu ci dëng, ngeen xam ne matadik doomu aadama la, waaye lu ci jubit ci sunu borom rek la ak mbaaxam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.